Ñu ngi champion bu mag bi, ñu naan ko Siteu bu Saloum. Ko déggul tamit xam nga ko, comme ni mu ko waxee rek. Résumé nañ zone Passy nga dëkk, am na champion yu nekk foofu noonu. Est-ce que gars yi ñu ngi lay contacter pour yenn combat nommé yu ñuy wax foofu noonu si zone Saloum bi noonu quoi?
Waaw, ndax maa ngi fay bëri ay combat nommé. Bëre naa Ndramé Escale, bëre naa Passy. Ndramé maa ngi ko bëre ak benn mbër bu ne écurie Birame Ndiaye bu ñuy wax Robel.
Robert.
Ma daan ko. Passy bëre naa fa ak benn mbër bu ñuy wax Libi Door bu Passy. Yàlla may ma ndam ci kawam. Mais ñu ngi may proposé ay combat. Am na benn promoteur bu mu mos a proposé maa gànja maa kii nu mu tudd Sox Sox Papa Ngane.
Papa Ngane.
Passy. Ak Duubal.
Ak Duubal men.
Ak Dadi. Ñu ngi may proposé ñetti adversaires yooyu daal ak Bébé Saloum bu Kër Ma Ndongo. Ñu ngi may wax ñeenti adversaires yooyu noonu, mais jubóoguñ. Am na ñoo xam ne nag li ñu laaj dafa bari.
Ah bon?
Waaw, ndax ni ku ne xam nga li ngay jar.
Dëgg
la. Boo mosul jël drapeau 700 000, bu ko fayee ko 700 000 ci làmb.
Waaw, day
Day metti. Kon promoteur bi nga bëgg a lor rek. Waaw, ñi may wax na xam nañ lu tax may wax loolu. Nañ ñëw ñu bëree, ñu oyofal promoteur yi, ñu gagné ci dara, ñun ñu gagné ci dara.
Parce que foofu yéen a ko seq. Zone Saloum.
Waaw, ñun ñoo ko seq, ndax ñun ñoo war a dekkil foofu làmb.
Xam nga.
Waaw, moom nag ñim daan mooy seen buur quoi. Mais man maay buuram.
Ah, yow yaay buuram, yow yaay buuru
Maa ko jàpp daan ko jëlee ba ko mbër mosul daan, dama xëcc wax bi mu toog.
Toubacouta.
Barki Seydina.
Yéen ñaar laala ngeen fan? Fan
Biir Kaolack lañ laal, biir Kaolack, stade Kaolack bi.
Stade Lamine Gueye. Stade bi quoi.
Jour ba poids léger lañ bëre, mën a moom ma daan ko, mu yéeg ci luur bi ñu daan ko.
Ah ok.
Jëlu ba mbër lu ko mos a daan ba moom may man ñi ma jot a daan maay seen buur. Ki ma jot a daan nag man nangu naa yaay sama buur. Mais ñoom maay seen buur.
Ah, noonu la fa demee kon loolu.
Waaw, ñoo ñeewu ma leen ci làmb de.
Dafa leer.
Toubacouta bu dee taay gënu ma ko baale, bu dee bëree dàqu ma ko. Te bu dee caay caayu mbër.
Yor nga ko ba mu doy.
Ragal naa ëppalul ma ko de, te bu dee ñeme entraînement daaxul ma ko.
Ah, noonu la fa demee.
Barki Baay Ñas.